Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. L'honorable député Soxna Fanta Sall génn na àdduna fële ca Maroc. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Bu mbir yi ni xew wala yi ni mel amee, dañuy toog ak kilifa boroom xam-xam, waaye toog ak nitu Yàlla, rawatina koo xamante ni une semaine avant la ko annoncé. Ñu gis Eva Séduction ndem si Yàlla si génn àdduna, dikkaat mu ni des na. Waaye tey li waral génn àdduna Soxna Fanta Sall bi, l'honorable député la ñuy waxtaanee. Faw ñu teew ci ku ko xam, ku ko miin, waaye ku ko maîtriser. Moo tax dañuy waxtaan ak cheikh bi di Ahmed Khalifa Niass, suñu sëriñ, nitu Yàlla bi, waaye fas yéene waxtaan ak moom itam ci mbiri làmb. Du ñàkk yëg ngeen diggante Modou Lo ak ki nga xamante moom mooy Sa Thiès taxaw na ci mystique. Faaw ñu wax ci, ndax bu ñu nee mystique ci wàllu làmb jamono ji mënee su ko cee génne, force la ci ku bëgg a xam lu leer, ku bëgg a xam lu wér, ku bëgg a xam lii ñëw ci làmb ji, waaye ku bëgg a teg fan ngay teg, cheikh bi dana ko leeral. Dañoo jëm ci gàmm te faaw mu may ay sirru, may ay secret yu wóor yu leer. Balaa boobu dañ koy bàyyi le marabout de la jeunesse, kenn ki muy Ahmed Khalifa Niass le mara, mu nuyu mbokki internet di koy seetaan. Cheikh bi, bismillah, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah, la hawla wala quwata illa billah, wa ma bikum min ni'mati fa min allah, wa ma tawfiqiya illa billah. Lamine.
Oui.
Maa ngi nuyu mboolem kuy bàyyi xel site bii di Allô Sénégal, foo man di nekk ci réew mi ak bitim réew. Man Ahmed Khalifa maa ngi la fay fekk ci samay kàddu yu xeebu, sama jëmm ju xeebu.
Ndeysaan.
Di lay wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Lamine, di waxaat beneen yoon, wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsi min al amwali wal anfusi was samarati wa basiri sabirin allazina isa asaabatum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
La ilaha illa.
Xam naa ne fan yi moom jaale yi bari na lool.
Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko.
Émission yi, waaye Yàlla nag moo ne kullu nafsin saa'iqatil mawti.
Lu wér la.
Beneen bi mu ne kullu man alayha faan.
Faan.
Beneen bi mu ne xalaqal mawta wal xayaata.
La ilaha illa.
Kon Yàlla dee la njëkk a bind ci dund.
Waaw.
Soxna si génn àdduna muy soxna Fanta Sall, nga xam ne fa tabaarakallaa ñoo bokk benn gox bu ñuy yeewoo, muy région Kaffrine, région Kaffrine Koungheul. Boo ne Kaffrine, Koungheul nga ciy teg.
Waaw.
Beneen bi tamit ma bokkoon ak ay rakkam daara Alxuraan.
Allahu akbar.
Maam Serigne Sall, Tafa Sall, Moodu Sall, ñoo bokkoon nekk Jurbel di jàng Alxuraan.
Te ay rakkam lañu.
Te ay rakkam ne ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Kon ndaw si, gannaaw bañ bokkee jullit, bañ bokkee diine ji, war naa koo mën a jaale ay rakkam yi nga xam ne séqoon nañ bokk daara ay ati at.
Ndeysaan wallahi.
Kon maa ngi koy jaale mboolem réew mi.
Ñu ngi la koy jaalaat sax.
Di ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla jéggal, yal na ko Yàlla yërëm, mais yal na ko Yàlla tàbbal àjjana. Waaye Lamine.
La bayka.
Dañ ne nit buñ ne ndax baax na, ñi ne ndax mbokkam yaa ko wax.
Waaw.
Mbokkam yépp wala ñi ma ci xam yépp seedeel nañ ko ak mbaax.
Waaw. Moom soxna Waaw.
Parce que ñii ma la fi limal yépp, ñu ci bari moo leen teg ci ay conditions ba léegi ñi ngi mën a yor seen bopp, yor seeni njaboot.
Oh.
Kon moom la Yàlla ne woon wa amma maa yanfa'u naasa fa yamkusu fil ardi. Doomu aadama moom njëriñ kese la ñuy topp, la lay nit ñi toppee. Doomu aadama kenn du ko lekk.
Waaw.
Kenn du ko naan. Kenn du ko gas suul. Mais njëriñ kese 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 la ñuy toppee doomu aadama. Moom nag ay mbokkam seedeel nañ ko ku baax la.
Waaw.
Ku bëri njëriñ la. Beneen bi mooy.
Mooy lan?
Ay mbokkam wax nañ ne gox bam nekk bëri na ay jumaa yoo xam ne taxawaloon na ko fa, yoo xam ne ci moyenu boppam.
Waaw.
Fa tabaarakallaahu la génne woon jàppale leen ñi tabax ay jumaa ak i jàkk.
Laa ilaha illallah.
Te àdduna bii ñu nekk nag, Lamine.
Labbayka.
Étage yi li muy rafet rafet, Yàlla bu doon ñëw ci àdduna du wàcc ci étage yi.
Waaw. Du wàcc ci kër yi.
Terrasse yi li muy rafet rafet, Yàlla bu doon ñëw ci àdduna du wàcc ci terrasse yi. Kër yi li muy rafet rafet, Yàlla bu doon ñëw ci àdduna du wàcc ci kër yi.
Waaw.
Ñu ne ko Yàlla fooy wàcc? Mu ne ko ci jumaa yi ak ci jàkka yi. Wa annal masajida lillahi falaa tad'u ma'a llaahi ahadan.
Te soxna Fanta Sall daan na tabax yi jumaa ak
Soxna Fanta Sall wax nañ ab lim boo xam ne tabax na ko ci ay jàkka ak ay jumaa.
Oh.
Wa ma shahidna illa bi ma alim na. Beneen bi mooy mu nekk koo xam ne daf daan dimbale.
Di def social.
Di def social. Te nag bul fàtte ne wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayri tajidu inda llahi huwa xayran wa ahsana ajran wastaghfirullaha inna llaha kaana xafura rahima.
Allahu akbar.
Lamine.
La ilaha illa allah.
Ndaw si daal li ñu wax ne moom la def ci lu baax yépp.
Waaw.
Tey lay xam ne Yàllaa ko dàq fay de.
Ah.
Tey lay xam ne lebal na koo xam ne kenn du ko lebal di perte.
Danaan baax baax lu Yàllaa ko gën a baax. Tet.
Tey lay xam ne dugal na xaalisam foo xam ne heure bu ko Yàlla yullilee mu xam mu ne bu ma yëgoon def lu ëpp loolu.
Waaw. Ndeysaan.
Lamine, ndaw si daal ñu ngi koy ñaanal cat. Cat bi nga xam ne toppoon na ko ci àdduna, Yàlla bu mu ko jiitu ci bàmmeelam.
Waaw. Amin ya rabbal alamin.
Li ma wax nag mbir la.
Mbir la de.
Xam nga ndaw si am na jamono boo xam ne foo tourné ci réseaux sociaux yi, jëmmam ngay gis.
Waaw. Ñu naan député ba de.
Te nag Olof Njaay daf ne cat bu rayut semmal. Ñu ngi koy ñaanal cat bi ko toppoon ci Sénégalais yi ba ñu koy ŋaawti ŋaawtee, cat boobu Yàlla bu mu ko jiitu ci bàmmeelam.
Waaw.
Loolu kese lañ koy ñaanal.
Amin ya rabbal. Ndeysaan.
Mais bu dee jëf lu baax, jëf na lu baax. Hal jazaa'ul ihsaan ilal ihsaan.
Ndeysaan.
Lamine, ndaw si tey lay xam ne Yàllaa ko gën a baax.
Oh.
Li ma man Ahmed Khalifa man nag mooy ba ma ko déggee, dagg naa mboolem activité bu ma doon def, jël sama kurus fiddaawu ko.
Ndeysaan.
Fiddaaw boo xam ne képp ku ma ko defal bi xawlillaahi wa quwwati Yàlla dana la jéggal. Defal naa ko ko te Yàlla tax.
La ilaha.
Defal naa ko ngir lim daan social yim daan def.
Social gi mu doon def.
Defar naa ko ngir li ma bokkoon ak ay dereetam daara alxuraan ñi bokk jàng alxuraan.
Ndeysaan.
Yal na ko Yàlla jéggal.
Amin ya rabbal alamin.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Amin ya rabbal alamin.
Yal na ko Yàlla tàbbal aljana ci ak mbaaxam.
Amin ñes, amin ñes.
Barki yonti, barki Cheikh.
Sallallahu alayhi wa Chérif radiyallahu taala anhu. Ah, am nañ ci yaakaar di ko ñaanalaatal njëggaluk suñu borom. Di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, jéggal ko, xaare ko àjjana yi gën a kawe. Waaye di ko jaal képp kuy sénégalais, di la ko jaal yow cheikh bi, nga tegal ñu njaal mi ci loxoy képp ku sant Sall te bokkoon ak moom. Waaye cheikh bi, li tax ba dese bi amee rek ñu daw ñëwaat, bokk na ci li nga kàddu yi seede yi nga yëkkati léegi, waaye daf cee bokk yëkkati yoo xamante yëkkati woon nga kàddu yi ni mel jëmale ko ci moom semaine bi passé. Sëñ bi, mu mel ni chaque semaine dañ lay indil VAR mu méngoog say wax, mu méngoog say jëf, te li la koy may du lenn lu dul ñaar yi la séq. Dama naan say ñaari garde corps lañu wala say ñaari kóolute, muy seetu ndox ak seetu suuf. Dem nga sax ba jamono ji seetu ndox mi kenn defatu ko ci réew mi ko dul yow.
Waaw Lamine, lépp sant Yàlla la rek. Ni ma ko daan waxee rek, man Yàlla dafa dogal du ma jiitu Yàlla.
Alhamdulilah. Ndeysaan.
Te bu ma neexoon ma taxaw ci fi may waxee taxaw ne seet maa ko fi dàq te kenn du ko dindi.
Waaw. Defoo ko de.
Waaye nag bu ma ko defee rek damay fàtte wala du ma comprendre aaya ba Yàlla ne wa fawqa kulli zi ilmin alim. Lamine, Yàlla moo ne xam-xam bu ma la jox yow jaam bi nga koy bàkkoo wala nga koy tiitaroo, jàppal ne am na koo xam ne jox naa ko lu ëpp loolu, mu ne tekk ak moom.
Waaw. Ceetet.
Te man dama bëri ay soppe nag, dama bëri ñoo xam ne dañ ma bëgg te Yàlla tax.
Waaw. Ndeysaan.
Moo tax bu may wax rek damay moderniser samay kàddu, xam lu may wax bu baax a baax. Mais seet,
Waaw.
nee naa la képp ku bëggul ma faj aajoom wala képp ku bëggul ma ñaanal ko Yàlla bu ma seetloo. Fii bu ma la fi tombee, bu la cat di yàqal dama la koy wax. Fii bu ma la fi tombalee, buñ la liggéeyee ba sa yaram di diis, sa lépp tëju, dama la koy wax.
Waaw.
Fii bu ma la fi tombalee, say buntu wërsëg tëju, dama la koy wax. Fii bu ma la fi seetalee ngay lijjante la ngay lijjante mënta sot, dama la lu koy sottil ak lu ko kale.
Ki tëw a am doom nag.
Lamine, fii ku jigéen ju taxaw ay at bi xawli lay waqooti nekk ak sa jëkkër di sëy mënoo am doom, rab daf la ko liggéey daf la ko, bu ma la ko tombalee fii dama la wax sa solution day ñëw. Xam nga seetu ramli, Lamine, lu tax mu garaaw mooy moom dafay indi solution.
Waaw.
Xam nga seet yu bari mën nga seet gis, mais seetu ramli dafay indi solution yoo xam ne moo gën a gaaw.
Waaw.
Nee naa la sarax bu efficace, seetu ramli moo koy génne.
Vite fait. Waaw.
Sarax bi nga xam ne nit ki da koy def nekkoon ci ay jafe-jafe 100 at, ñi tombal ko fii almu ramli wax ko saraxam mu def ko, Yàlla saafara jafe-jafe ci kattanam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Lamine, lépp lu doomu aadama bi di bëgg ci àddunaam bi xaw li lay waxooti, buñ ko seetalee fii danañ ko wax lu leer nañ.
Waaw. Ndeysaan.
Man daal foo man di nekk ci réew mi, ne ma Ahmed Khalifa seet laa bëgg say mbir, bu ma ci wax dara laajuma la ci dara.
Waaw.
Ne ma seet laa bëgg ma wax la la muy seet, la may seete, la may seete yombul. Lamine, inna laa astara minal mu'minina anfusahum.
Waaw waaw.
Nit ñi ñu ci bari caaxaan caaxaan yi mën nañ ci lu bari, waaye seen jëmm jaralu leen dara. Dafa am si suñ benn maam joo xam ne maam Alaaji Omar Caam lañ ko muqaddamu maam Khalifa la woon.
Maara deytaali. Ndeysaan.
Daf daan wax ne doomu aadama yi ñu ci bari sëriñ poti sàmbur lañ ko jàppee. Poti sàmbur ma boo gisee xale jëm ci rek dafa saf puub.
Nga jéggal ma ci kàddu gi.
Laa ilaha illallah.
Ñu ci bari nag boo gisee ñi dem ci sëriñ rek, seen intérêt képp a tax bu fajoo ñu jàll feneen.
Waaw.
Man Ahmed Khalifa kenn du ma jàppee loolu.
Mukk nag.
Man moom da ngay bëgg ñëw sa soxla bi nga xam ne wër nga fu nekk mënta faju.
Waaw.
Nga ñëw war ma yar ak teggin ak sart yi ma la nar a teg nga tegoo ko. Bi xam laa wax ma dugg ci sa soxla Yàlla faj ko. Bu dee leneen nga bëgg nag ay naxante ku la tappaleel nga ute ko feneen.
Yàlla xam na ko. Waaw waaw.
Fii amut loolu.
Yàlla xam na ko. Solution baa ngi nii.
Fii daal li fi am mooy ñëwal ne ma lii laa bëgg bi xawlillahi wa quwwati la nga bëgg ma jaar fi ñaanal la ci Yàlla, Yàlla faj.
Ndax mais dama gis damay wax ci seetu ndox mi nga yëkkati seetu ramli gi yëkkati ko. Mel na ni moom nga gën a am confiance, mais sénégalais ñoom ñoo maasoo gis ni seetu ndox mi mel na ni seetu wala luñ lay tiimale la ci nit ki ba nit ki loo ko ci wax ci seetu ndox mi da koy gis.
Lamine xam-xam kese la.
Waaw.
Man nee naa la ñetti seet laay seet. Bi si njëkk mën naa laa defal almu ramli. Beneen bi mën naa laa defal li saxaara.
Waaw.
Beneen bi mën naa laa defal seetu ndox bi nga xam ne tey du ma ko yëkkati. Li tax mooy dafa am liggéey bu boo xam ne war na ma ci moo tax ma bàyyi ko mu dal.
Ah.
Lamine.
Laa ilaha illallah. Xam-xam wóor
Lamine man xam-xam Yàlla dafa dogal dafa nekk ci man.
te daf laa jaral.
Te daf ma jaral lool. Li tax mooy bépp teraanga bu may Yàlla jox ci barkeem ñaan Yàlla la ma koy joxe.
Ndeysaan.
Te nit ki nag lépp lu lay Yàlla teraangale loola doo ko sàggane.
Mukk.
Muy seetu ndox ak di seetu suuf ak fa tabaaraka di listixaara, lépp lu ma ci wax doomu aadama nga koy sikk sàkk bis dana ñëw ba nga dugg ci. Seetal naa nit ne ko sa yoon seet gi sa seet gi wane na tukki. Waa ji gëmun ma.
Waaw.
Naan ma sëñ bi yow est-ce que gis nga ma man waaju ma tukki de. Man daal Lamine damaa toog ay fan yi néew.
Waaw.
Waa ji woo ma ci numéro Sénégal ne ma sëñ bi man nga doon seetal bis sàngam. Te waxoon ma ne
Waaw.
tukki mu jàmp feeñ na ci man daal maa toll lu ma indi Sénégal sax maa ngi nii Sénégal. Ma ne ko sëñ bi man duma ko ñuy kalle kallee.
Waaw. Déedéet.
Man boo demee ba woo ma yaakaar ma wax ma sa soxla lépp lu ma la ci wax da nga koy doyloo. Mais bàyyi leen di wër sëriñ si di financer seen xaalis te gëmu leen ko.
Déedéet.
Loola kum ci nar a fekk nga jël sa xaalis téye ko wala nga toog wala nga jaar feneen.
Wallahi.
Lamine seet daal bi xawlilaay waqooti du ma ci wax doomu aadama luy deñ.
Mais seet gi ñii nee nañ sa point fort la, mais man boog mi nga xamante ni jëf nañ gis naa teew naa fi ay yooni yoon gis naa ni pom bi wala noob gi wala li nga ciy def néew na nga gis sëriñ jamono ji mu def ko. Moo tax dama naan point fort bi daal boo koy xool jamono ji Cheikh Ahmed Khalifa Niass da nga naan pom noobu pom gi la.
Waaw, xam nga Sénégal nag fa tabaarakallaahu ñoom lu ñu la jël rek dañuy jàpp ne loolu kese nga man.
Waaw.
Mais man nee naa la nopp bi ma koy foyee boobu dama jugee daara ji bees.
Waaw.
Loolu wax naa ko fi miraaran.
Yàlla xam na ko.
Nopp bi ma koy foyee di ci def ay résultat boobu dama jugee daara ji bees.
Waaw.
Sëriñ su bëri nag moo leen të.
Waaw waaw.
Ñu ci bëri tamit ñi ngi ciy financé xaalis bëri mënuñ cee gis résultat. Li tax mooy ñi leen koy defal mënuñ ko.
Ndeysaan.
Mais man nopp bi ma koy def di ci am résultat boobu dama jugee daara ji bees. Fii may wax ak yow li ma ëpp may nopp ba nga koy jaaralee ci pom. Jox ma sa tur, jox ma sa tur yaay, jox ma ki ngay nobloo. Xataa ki ne ci entreprise kenn bëggut ko. Xataa ngay liggéey ak tubaab bëgg tubaab ba jox la bopp, wala ngay liggéey ak nit bëgg mu jox la bopp jiital la.
Ah.
Lépp loo bëgg bi xawlillahi wa quwwati bu ma la ko fa jaaralee foofu Yàlla faj.
Waaw. Kon nopp doo ko def ñaan ñuy bëggante dong góor ak jigéen.
Déedéet, du yem foofu.
Ah.
Noob yemut ci góor ak jigéen. Ah, ki fi doon seede barki démb seede yu rëy ya, kooku bëggante wut di.
Waaw. Waaw.
Kooka ca place la nekkoon ñu bëgg koo xeex fa ma jaar ak moom ak ñeneen ki ñeneen ñoo xam ne buñ ko doon lim wala buñ doon teg ay audio wala ay message fii la ñu fanaan.
Yàlla xam na ko.
Waaye lépp dama koy delloo ci Yàlla.
Ndeysaan.
Lamine, Yàlla bu neexoon man Ahmed Khalifa bu ma toogee ne ko allahuma du ma lijjanti.
La bayka. Waaw.
Bu ko neexoon ma toog fii ne ko Yàlla diw sàngam doomi diw sàngam doomi diw sàngam moo am soxla nangam. Yëkkati alalam jox ma, yow Yàlla yow laa ci yaakaar, maa ngi la ciy ñaan Yàlla, maa ngi la ciy ñaan pour nga faj ko, Yàlla bañ maa lijjante.
Dëgg la.
Waaye nag lépp lu ma toog ne allahuma Yàlla fekk si ma ci.
Ndeysaan.
Loolu nag dama ko koy sante di ñaan mu yokk.
Alhamdulillahi rabbil.
Lamine, man Ahmed Khalifa Niass damay sant Yàlla.
Waaw waaw.
Li may sante Yàlla mooy ku wër ci soxla fu nekk mënta faju.
Waaw.
Moo xam soxla boo man di am ci àdduna.
Waaw.
Man Ahmed Khalifa heure boo jokkoo ak man ci yar ak teggin wala nga ñëw fi ma nekk Parcelles Assainies ñëw toog ma toog nga jàkkaarloo man nga ne ma lii ak lii mooy sama soxla, bu ma ci duggee Yàlla faj.
Waaw. Mais dafa am ñoo xamante ne li ñuy jooy mooy àndandoo, ñii naan ko rab, ñii naan ko leneen ak leneen, mais àndandoo dem nañ ba yëg ni am na lu ñu àndal mi ngi leen di yàqal te xamuñ lu mu doon. Ñii sax dem nañ ba feebar nekk hôpital kenn gisul, def nañ analyse kenn gisul, te xam na ni ñoom dañoo feebar. Àndandoo di def loolu sëñ bi.
Lamine, dafa am ñett yoo xam ne faaw nit ñi di ci muslu jamono jii.
La bayka.
Mi ngi rey askan wi, mi ngi yàqal askan wi.
Ñett lañu.
Ñett.
Ban ak ban?
Rab mi ngi yàqal nit ñi, Lamine.
Maara de.
Li nit ñi gën a simplal na foog ne du dara. Muy cat mi ngi rey nit ñi.
Waaw.
Lamine, bu dee 10 nit a génn àdduna, juróom-ñeent yépp boo leen xoolee la leen génnal àdduna cat bokk na ci.
La bayka. Ndeysaan.
Xam nga Yàlla moo nañu fa iza jaa ajaluhum laa yastaqiruna saata wala yastaqdimun. Ku sa àpp jot nga dem. Waaye dafa am ñoo xam ne Lamine, sàggante ak ñàkk fokk seen jëmm li leen yóbbu loolu bokk na.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Xar ba xuufa ku ko fonkul danañ xëy rek yow sàng la yóbbu la. Cat baaxul.
Mukk.
Liggéey bu nekk ci jëmmi aadama baax, doomi aadama baaxul.
Déedéet.
Rab bi nga xam ne man fi ma koy gin fi ma koy tàqaleeg doomu aadama mooy ci xuloo ya ilayya anno ba ca satatan ga. Xuloo ya ilayya anno ba sa satatan ga. Sa satatan googu am na lim buñ koy baamtu bind ko. Bu dee dama seetal nit, moo xam jigéen la, moo xam góor la, moo xam ku man di doon, gis ne kii rab a koy yàqal, moo nar a yàq àddunam, ma xoolal ko gis ko xam ne rab la, bi xaw laay wuquuti foofu laay jaar ak la muy ànd ak liggéeyal ko ko Yàlla tàqali ko moom ba mu set wecc.
Waaw. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Yàq yi mën naa koo dindi, mën naa fexe defal ko saraxu rawxaanam ba nga xam ne rawxaanam dootu ko yàqal.
Waaw. Waaw.
Mais tàqale doomu aadama ak rab, man Ahmed Khalifa mënuma ko.
Leer na de.
Bu may wax damay wax lu ma leer naññ. Tàqale doomu aadama ak rab, man Ahmed Khalifa mënuma ko. Mais bu ma seetalee nit gis ne rabay tax lépp lu nekk ci loxoom dem, raba tax kattanam wàññeeku ba nga xam ne ngóoram demeetut noonu, raba tax lépp lum lijjante mu taxaw, ah raba tax wërsëgam kale.
Waaw. Waaw.
Ma xool ko gis yooyu yëpp, bu dee jigéen la ma gis ne kii raba tax fa tabaarakallaa góor gu ñëw ci moom wax ak moom demaat dootu ko gis, ma gis ne loolu rab la, mën naa tàqale ak moom ak loolu. Yàqu-yàqu yooyu ma la wax, képp kum nekk ci yow ma xam ne rab la, mën naa fexe dafa la say saraxu rawxaan, dafa la cangat yam méngoo, teel la kurus la méngoo ba nga xam ne yàqu-yàqu yëpp day set ci yow.
Waaw. Macha allah, looloo jubale koog rab bi, loolu de leer na.
Leer na.
Ku mën dong mooy wax lii, waaye ragal Yàlla gi daf ñu cee gën a yéem. Sëñ bi, fi ma bëgg a daaneel laataa ñoo dem ci actualité bi nga xamante ne mooy làmb ji jamono ji nag, kenn du wax làmb te newuñ Ahmed Khalifa Niass. Dama bëgg nga ñëw ak ñun ci sarax, njariñal sarax. Dafa bëri ñoo xamante dañuy xëy rek saraxe, wala dañuy gént xëy saraxe, wala dañuy gis diw saraxe lii ñu xëy saraxe. Loolu njariñal sarax ak nit ni mu war a moytoo sarax ak lu mu war a saraxe.
Lamine, nee naa la sarax buñ xamoon importance bi mu am, ni seet nekkee buntu ñaan Yàlla, noonu la sarax nekkee buntu faj aajo. Xaw ma dégg nga ma am déet.
Déedéet. Sarax noonu la mënee taal bal bi.
Sarax noonu la nekkee buntu faj aajo. Nit ki balaa ngay faj aajoom, faaw nga xam yan sarax la aajo méngoo ko. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Sarax mooy buntu faj aajo. Sarax mooy buntu fa tabaarakallaahu nit ki nga jafe-jafe nga bëgg koo tegg ci sarax képp nga mën a jaar.
Waaye nga xam sarax bi.
Waaye nag nga xam sarax bi comme ni nga ko waxee.
Waaw kay.
Bëri na koo xam ne jël na sarax daf ci ay millions, aajo ba tax muy saraxe ba léegi Yàlla faju ko.
Waaw. Dëgg la.
Bëri na koo xam ne sarax daf na ci benn junne, aajo ba muy sarax daf koo def rek Yàlla fajal ko soxlaam. Loola yëpp nag li tax mu am différence mooy ki lay seetal wala ki lay defal li saxaara mën a xam dëgg-dëgg yow mii may seetal sa sarax.
Waaw.
Sarax nit ki du lijjante ay këyit, këyit ya të nga wax ko saraxam normalement lu dul këyit ya jot na ci.
Waaw.
Nit Lamine, mboolem aajo bu ne ci réew mi bu doomu aadama soxla ci réew mi, sarax moo ci gën a gaaw.
Kon sarax mën naa génne ay kayit yu të. Waaw.
Bëri na ñoo xam ne dañuy saraxe tëju.
Maara day taali.
Sarax nag bu jaaree yoon normalement nit ku du ko def 24 heures te la tax muy def sarax Yàlla wanu ko ko. Léegi loolu nag fi différence yi am mooy ci sëriñ si.
Ci sëriñ si la.
Sëriñ si ñu bari ñoo tëj nit ñi.
Waaw waaw. Ñii seetu, ñii dañoo mënul.
Ñu bari ñoo gën a dugal nit ñi ci gàllankoor.
Waaw. Maara day.
Nit yaakaar la jox la dërëmam ne la seetal ma, ngeen la wax ko sarax bu koy jëriñ.
Wallahi.
Waaye ku warta tuur deret nga tuural ko deret, ku warta saraxa nangam nga saraxaloo ko nangam, ay mbiram gën a dëgër. Miraaran dama koy dégg ñi ma koy kalaame. Diw sàngam seetal na ma, waaye man de sarax yam ma waxoon bari na bari goo xam ne man ba ma ko defee sax damaa gën a tëju. Am na ñoo xam ne dañ naa man léegi sarax sax dootuma ko def.
Loolu yëpp nag li ko waral mooy ñàkk a daje koo xam ne mën na laa wax sa sarax dëgg nga def. Waaw, sarax daal mooy lépp.
Secret baa ngi foofu.
Sarax day yokk fan.
Waaw.
Sarax day yokk wërsëg.
Waaw.
Sarax day dindi gàllankoor. Sarax day dindi jafe-jafe. Lépp loo xalaat nit ku tëdd feebar sax boo xamee saraxam def ko Yàlla yëkkati ko.
La ilaha illallah. Solution baa ngi noonu, solution bi sarax la, waaye nga xam la ngay ak nan ngay saraxeek fa ngay saraxeek ñan ngay sarax dafa am solo. Moo tax ñu ñëw ci ñi ko xam, ñi ko mën, waaye ñi ko jàng itam donn ko. Cheikh bi, dama bëgg ñu ñëw ci làmb. Dañoo ñëwoon barki démboo ñaay nga ni dalal suñu xel, wax ñu làmb ji ni muy demee ci diggante Modou Lo ak Siteu. Barki démb ñu ñëwaat ci diggante Sa Thiès Zarko, nga wax ñu fam féete, waaye barki démb bañ dikkee ci diggante Balla Gaye Siteu, danga ñoo wax na ko Siteu daanee. Barki démb ba ñëwee ci diggante Franc ak Eumeu Sène, danga ñoo wax na ko Franc di daanee. Tey diggante Sa Thiès lañ la indil ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Xarañ Lo, le roi des arènes. Làmb jooju taxaw na te sëñ bi gis naa nga am nag yoo ci def.
Lamine.
La bayka ah.
May ma waxi làmb ma jël ko tege ko ne.
Ah.
Ñëw ci wa innahu is araada allahu nasatana.
Abana min
Abaana min nuuri nuura nabi alamin.
La ilaha.
Loola Sidi Hadji Malick Sy moo ko wax ca xilaas ba mu tagg yonent Yàlla Muhammad. Lamine.
La bayka.
Weeru yonent bi dafa jublu si.
Sama turandoo.
Mu nekk guddi yoo xam ne fa tabaarakallaahu nit ki ci la war a jaare ay mbiram tàkk ba faw.
Ci weer wi nii.
Nga may wax waxi làmbu, Lamine.
Maara day taale man fu ma ne.
Lamine.
La bayka.
Nañ dellu ca xilaas ca Sidi Hadji Malick Sy lam tagg yonent Yàlla Muhammad. Dellu ci maam Xalifa ca Hamziyam ba lam tagg yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ne ko anta lawlaa kalam yakun kullu kawnin wala ma zalan an sawi ishiqaaw. Mu ne bu taxutoon yonent bi Yàlla du amal dara.
Déedéet. Amal kaw na.
Lépp loo gis ci àdduna Yàlla amal ko, Yàlla nga ko amalee ci barke bi yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sidi Hadji Malick Sy ne way no is aradallahu nas atana abana min nuuri nuura nabi alamin. Bépp leer goo gis, képp lépp loo gis ci àdduna, Yàlla nga ko bindee ci leer ak yonent Yàlla Muhammad.
Oh. Sallallahu alayhi wa sallam.
Dañoo jub ci ay bu ñu nag buñ jubee gàmm dañuy rakkaaju.
Waaw waaw.
Parce que nag Parce que nag weer la woo xam ne képp ku ko màggal, màggal gi di dëgg ci yow, mooma at Yàlla dana la ci sécurité.
Mooy suñu weer.
At mooma doo ci accident.
Waaw.
At mooma doo ci feebar.
Waaw.
At mooma sa wërsëg day yokk. At mooma doo ci dugg ci benn jafe-jafe ci kaw boo màggalee guddi ak yonent yi, màggal gi di dëgg ci yow.
La ilaha.
Waxuma na nag nga màggalee ko beneen façon.
Ak folklore.
Na nga ko màggalee ci sol yére yu rafet. Na nga ko màggalee ci teral ay gan. Na nga ko màggalee ci ray bopp jirim. Na nga ko màggalee ci joxe ay ñam nit ñi lekk, jaamu ci Yàlla, nga bañ koo def ngir ngistal. Def ko te Yàlla te jox ko, def ko ngir yonent bi.
Ndeysaan.
Loola daal képp ku ko def, bi xawlilaay waqooti Yàlla dana taal say mbir.
Waaw.
Taal sa biddiw.
Waaw.
Tàqale la gàllankoor.
Waaw.
Àdduna ak àllaaxira bi xawlilaay waqooti ci kattanal Yàlla.
Yàlla nañ suñu borom yóbboog jàmm. Burdu 10 fan, noppalu benn fan, xëy gàmm, waaye weer wépp dañ ko waroon sax di gàmm ndax àdduna gën a neex, Sénégal gën a neex. Sëñ bi dañ koy tuub jéggalu ko biñ dëkkee ci làmb doog a ñëwaat, doog a ñëw ci gàmm gi, ndax gàmm gi liñ ko waxee buñ ci jubee dañuy rakkaaju, waaye mënees naa rakkaaju ci sangu-sang yi bësam buy jub. Sëñ bi, ci làmb jooju nga xamante ni Modou Lo war na cee bëreeg Sa Thiès, moom lañ bëggee tëjee tey.
Waaw. Nu ñu koy waxee xal, mën ngaa xeeb sa xal sa xaw ma nu ñu koy waxee, waaye mën ngaa xeeb.
Mën ngaa xeeb xal mu lakk sa daay.
Nakk sa ndaay.
Waaw.
Ñëpp xam nañ ne Modou Lo moom ñoo bokk dëkk fii.
Waaw. Waaw.
Parcelle.
Waaw.
Waaye man Yàlla dafa ma dimbale, mbër du may ñaanal mbër. Bu njëkk ay mbër dañ daan ñëw sama kër bu ñu amee làmbu, ma ñaanal leen Yàlla faj ñi dem, Yàlla jox leen ndam ci kàttanam.
Ndeysaan.
Loola nag sama waajur aay na ma ko, ñaanalatuma mbër. Mais kii di Modou Lo, ñëpp xam nañ ne moom balaa mu lay jël day mel ni ku la ragal.
Waaw. Daa am loo gis ci moom. Waaw.
Ñi naan combat bi taxaw naag taxaw gut ak muy wiiri wiiri nag, waaye heure bu demee ba jekku nag wala ba jekk mu doog a jël. Waaye nag na def attention. Waaw, parce que ga ba Sa Thiès man gis naa mu yor gàllaaj yoo xam ne contre Zarko.
Modou Lo moom. Waaw.
Waxoon naa la ko fii.
Galaaju maam la de.
Gàllaaj gu baax la goo xam ne fa tabaarakallaahu tax xam naa ne bis bi mën na koo yóbbu foo xam ne wala dana ko jaral jaral goo xam ne yegg seegul. Seetaguma ci dara nag.
Ah.
Dafaguma ci benn seet, seen benn nit wooguma ne ma seetal ma samay sarax. Làmb foofu laa ci yem.
Waaw kay.
Mooy seet waxal nit ki saraxam.
Jeex na.
Waaye toogu ma naa allahuma yow Yàlla maa ngi lay ñaan diw sàngam Yàlla naa daan diw sàngam, loolu dépassé naa ko, nekkatuma ci.
Déedéet.
Waaye nag heure bu jublu see na nga ko daan defee.
Waaw.
Boo ma ko seetloo ma seet ko, lu ma ci Yàlla wan ma wax ko incha allah bi hawla wa quwwati.
Ah, Foofu la ñuy jaar wàccewaat kàddu yi. Liñ naan firaay ba yem fa la saxaar bi mën a yem. Jël nañ ko, jël nañ tempsam, waaye li ko war mooy cofeel. Li sàkku bërëb, li sàkku tey, li tax waxtaan bi tey mooy cofeel, waaye li tax waxtaan bi tey mooy war a gindi askan wi ci xam-xam wi ko suñu borom dénk ak njariñ li mu yor, war koo partagé képp kuy doomu jullit wala képp kuy sénégalais. Sëñ bi, dañ lay bàyyi nga daal di tàggatoog sa soppe yi, sa xarit yeeg sa am di jaam yi nga xam ne ñoo la doon bàyyi xel fii ci Allô Sénégal.
Lamine, ñi ngi gërëm ñëpp. Di joxaat ñëpp rendez-vous. Incha Allah ci semaine bii di ñëw.
Waaw.
Nga xam ne danañ ko def spécial yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lamine, di bàyyi xel ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Waaw.
Di wax jafe-jafe yii dal doomu aadama. Képp kum nekk sa problème, moo xam jigéen ju amul jëkkër.
Waaw.
Jigéen ju bëgg doom. Góor gi nga xam ne ubbeeku kese ka tax a jóg. Góor gi nga xam ne rab daf koy yàqal. Muy liggéey ni mbaam di yàq ni golo. Fa tabaarakallaa, koo xam ne nit ñi dañ lay xeex. Catu nañ laa catu ba say mbir tëju. Bi xam laaw nga nekk bitim réew di sàkku la ngay sàkku la ngay sàkku, Yàlla mënu daal dogal nga jot ci. Na la Yàlla dimbale nga diggante ak man ci yar ak teggin.
Waaw.
Yar ak teggin rek la nit man la ma nit mën a wan man.
Jaay la ko.
Jaay la ko mu saf ma.
Waaw.
Bu dul loolu dara mënu maa saf.
Déedéet.
Kon yal na Yàlla def jàmm.
Alhamdulilah.
Képp ku amul dara nag mënoo jot ci man.
Waaw.
Seetaanal Allô Sénégal. Ubbi émission bi, abonné ci nag.
Waaw. Dafay baax.
Gën koo dooleel. Parce que fii njëriñ képp fii génn. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam. Jaajëfal nañu ko, jaajëfal leen yéen itam, jox leen dig daje ëllëg ci seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.